Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Bu fekkee gan nga, comme ni ñu koy faral di waxee, bul fàtte abonné si seen bi nii, bës cloche de notification bi, tey bës like bi, loolu dina si am solo. Jàngatu bés bi nag dina nekk jàngat bu ama am solo, ay révélation yu pertinente. Waa PDS, kan lañ war a àndal si élection yi nga xam ne si lañ jëm? Bassirou Diomaye Faye lañ war a àndal wala kii di Amadou Ba? Buñ defee analyse ak révélation yi nga xam ne am na si, dinañ si dikk. Waaye ñoom PDS, Amadou Ba arrangé wu leen, ndax bu leen fàtte ne moom mii di Amadou Ba, dañ ne Karim Wade daf koo jiiñ ne dafa tuumaal ñi nga xam ne nag ñoo di waa Conseil constitutionnel, ne da leen a ger. Kon loolu nag règlement de compte la boo xam ne moom mii di Amadou Ba dina ko lijjanti. Loolu lépp dinañ si dikk ak ay jàngat ba tax ñu jàpp ne ñun waa PDS moom, kii di Bassirou Diomaye Faye, candidat président Ousmane Sonko bi, moom lañ war a topp, moom lañ war a àndal. Donte coow am na si diggante bi, waaye nag mbiri moom da ngay xool rek sa intérêt, li la arrangé nga daal di koy def. Dinañ si dikk ak ay révélation yu pertinente. Moom mii di Amadou Ba, est-ce que mën na jiite réewum Sénégal? Est-ce que war naa mën a gagner élection yi ak réew mi fi mu toll, ñu topp président Ousmane Sonko, mbooloo mii ñu gis, est-ce que dinañ d'accord kii di Amadou Ba jiite réewum Sénégal?
Waaw, élection yi, élection waa PDS la, parce que li leen dal dafa metti. Te bi ci des nag mooy yéen waa PDS war ngeen xam ne Amadou Ba bu faloo ci réew mi, Karim dootul teg tànkam ci réew mi. Loolu la leen leer, parce que nag wax dëgg Yàlla, Karim ci boppam moo ko jiiñ ne lépp lu ko dal ci élection yi moom la, da koo jiiñ. Waaw, te loolu nag xam nga ni waa ji bis bu faloo fii day jéem a régler loolu. Mën na ci sax jaaree tas PDS, parce que dafay ñëw ne yéen a tuumaal Conseil constitutionnel. Voilà, te bu boobaa bu yore réew mi, benn bépp preuve bu ngeen munti indi, day taxaw ne preuve bi taxawul. Mun na jàpp seen leader yëpp, tëj leen, tas pes taf, comment ça s'appelle, tas PDS. Bi ci des, Karim dootul teg tànkam ci réew mi. Man damaa jàpp ne yéen waa PDS, bu dee bëgg ngeen Karim ñibbisi waat, bu dee bëgg ngeen PDS continuer di exister, yéen ñëpp a war a takku dans seen carte d'identité, bàyyi leen ay seen yi ngeen di def ci panel yii. Léegi loolu jeex na, di déglu yenn booyi Pastef yi nga xam ni xamuñu politique, wala yenn waa parti réew mi xamul politique, di leen attaqué ak yooyu. Déedéet, parce que fi mu nekk nii, man damaa jàpp ne leader bu nga xamante ne maanaam militant bu sa leader nekk candidat, waratoo xuloo kenn. Li la war mooy ndaxanteeg nit ñi ñu votel sa leader. Waaw, léegi nag yéen waa PDS, man pour man 500 000 électeurs yooyu, ñoom ñëpp jour élection yi dañoo war a dem votel Diomaye Faye, parce que Diomaye, man jàpp naa ni mooy indi rupture. Ngeen votel ko, mooy tax seen waa ji ñibbisiwaat. Karim moo tax mu ñibbisiwaat de, te mooy candidat, parce que mooy candidat bi gën a taxaw. Ñeneen ñi ci des mënuñoo gañe dara, amuñu ay nit. Voilà, ñeneen ñi ci des bu xanaa PUR moo fi tane. Voilà, PUR moo fi xaw a tane. Khalifa peut-être Dakar la. Dakar fi mu nekk nii moom dafa mel ni Sonko nangu na ko. Dama ni fàtte leen mere yeeg xuloo, segam président Macky Sall ak Ousmane Sonko ñoo juboo, waxuma la ak nag keneen ak keneen. Lii combat wu PDS la. Billahi, bés bu ngeen xoolee ba Amadou Ba falu ci réew mi, Karim dootul teg tànkam Sénégal. Waaw, sëñ Ablaye Boy, sëñ Ablaye Boy, maa ngi lay delloo ziar bu baax. Merci beaucoup ci sa audio bi. Mais man li ma jaaxal mooy lii nga ma wax nii tey, ñaari nit wax nañ ma ko. Sama benn copain bu nekk fii France wax na ma ko, sama beneen copain bu nekk Sénégal wax na ma ko. Nee na ma comme élection yi nee nañ day am, te nag ak li fi xew ak processus bi nu mu demee ba egg si fii, mu ni ma Amadou Ba de gëm na ne bu ñu demee élection di nga dégg ñu ne moo gagné, te bis bu gagné fii, maanaam coow bu gën a garaaw diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko dinañ ko gis ci réew mi, parce que règlement de compte moom ak waa PDS dina taxaw, règlement de compte moom ak waa PASTEF day taxaw. Te xale yii moom daf ni ma xale yii mu gis ak nii ñu génnee, détermination bi ñu àndal ci mbedd yi, nga xam ni Sonko bu daan génn, man sama copain moo ma ko wax léegi bu nekk Sénégal, mu ni ma Sonko bu musaan génn, lu gën a tuuti ci ay nit ñoo ko doon topp, mais nee na dafa seetlu lii ko daan topp dafa triplé, te xale yi ànd ak benn détermination. Ñii pare nañu tey bu ñu yeewoo suba ñu ne leen Amadou Ba gagné nañ, xale yii tey mën nañoo taal réew mi. Kon fi mu nekk nii Sénégal mi ngi ci ay guddi, ay guddi yu bës séddagul. Man dama tiit de, parce que nag processus électoral bi ni mu demee, Assemblée nationale voté projet de loi, Conseil constitutionnel annulé loolu, Président Macky Sall ak lépp nu mu demee nii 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 taxaw, nga xam ne waa ji dafa impopulaire. Waa benn maanaam yow candidat bu ñu tànn nga dem di wër di campagne, kenn génnul ba nga mujj mer, kenn topp la, nga wiññeeku ñëwaat naan président waxal ci sa gaañi, bu ma ñëwee nañ ma teeru. Mais y a un problème. Kooku tey ku mel noonu ne bu ñu xëyee suba ñu ne moo gagné élection, yow nga yaakaar ne réew mi du tàkk. Te bis bu jëlee réew mi, règlement de compte dayam. Waa PDS ñoo maanaam waa PDS lii seen combat la. Élection yi élection wu PDS la. Billahi, bis bu seen 500 électeurs yooyu bu ngeen toogee ci kër yi ngeen ne du ngeen voté, abstenir, bis bu Amadou Ba gagné fii, Karim moom dootul teg tànkam ci réew mi. Loolu na leen leer, règlement de compte la, parce que danaan moo ko tuumaal, beneen bi ci des danaan ñoo tuumaal conseil constitutionnel. Loolu mën nañ ci tas sax PDS. Donc élection yi élection PDS la. Waaw, frère Abdoulaye Boy, xam nga Sénégal dafa am trois élections, ñetti élection yu fiy jaar yu nga xamante ne ni dafa nekk ay rendez-vous yu nga xamante ne ni benn sénégalais du ko bëgg a raté, wala sénégalais bi nga xamante ne apte na pour voter du ko bëgg a raté. Te ñetti élection yooyu benn bokk seeg sa morom, muy élection locale yi ak élection législative mooy bu député yi, locale mooy bu maire yi, ak élection présidentielle. Te benn bu nekk bokkul ak sa morom, benn bu nekk na muy doxee bokkul ak sa morom. Bii nag ñu jëm muy élection présidentielle, presque mën nañ wax ni am na no maanaam liy compter mooy nombre de voix yi ngay am. Ki ëppale, ki jiitu mooy gën a nekk privilège, d'accord. Mais nag am na foo xam boo fa yeggee dañ naan la jàll nga premier tour d'office. Am na voix yam boo ko amee dañ naan la jàll nga premier tour d'office. Soo ko amul nag ñu ne jàlloo premier tour, faaw ñu dem deuxième tour. Voilà, muy ñetti élection yu nga xamante ne ni benn bokk seeg sa morom. Alors yow en tant que sénégalais wala boog waa panel bii, léegi dama koy laaj yéen ñi ànd ak Amadou Ba da nekk ci panel bii, dugg leen ngeen wax ma fan la Amadou Ba mën a gagné ci Sénégal. Buñ may wax, xam nga lan lañ lay wax, ay maanaam ay régions yu nga xamante ne ni population ba fa nekk matuñu 200 000 personnes, wala buñ ko matee ci la yem, wala population 300 000 personnes. Fu mel ni région bu Diourbel nga xam ni presque ñi ngi ci ay 1 million et quelques personnes. Boo ñëwee Dakar, Dakar su ma juumul ñi ngi ci 7 millions xaw ma 8 millions. Ah, nga ñëw fu mel ni Thiès, Thiès su ma juumul ay 500 xaw ma 600 la. Te yooyu yëpp amul benn bu ci Amadou Ba mën a gagné. Wax leen ma yéen ñi ànd ak Amadou Ba, yéen kaay leen dugg ci panel bi, parce que man politique laa wax, man du ma wax ci kenn ci yéen. Kuy wax na wax ci politique, man soxlawu ma wax ci kenn, lijjantuwu ma kenn, jéemuma xam lu kii di def wala boo yeewoo suba looy def ak loo dul def. Dañuy yeewu daje ci panel bi ñu wax ci politique. Léegi laaj na leen yéen ñi ànd ak Amadou Ba, Dakar bi nga xam ne presque ay six, maanaam ay 6 millions ñoo fiy dund, xaw ma 8 millions ñooy dund biir Dakar. Amadou Ba xam ngeen ne mënu fee gagné région bu Dakar bi yëpp. Boo ñëwee département wu Dakar mënu fi gagné, département Kër Massar yéen ñëpp xam ngeen ne mënu fee gagné. Nga génn ko dem Tëngéej ba génn Tëngéej jëg foofu yëpp mënu fa gagné, yéen xam ngeen ko. Zone ñaay bi élection yi ñu génn wane na ko, boobu sax doon Amadou Ba, président Macky Sall la woon. Bu ngeen ñëwee région bu Thiès, région bu Thiès xam ngeen ne mënu koo gagné. Dañu waxante dëgg, génn leen ngeen wax ma fu Amadou Ba mën a gagné. Laa leen wax yéen ñi ànd ak Amadou Ba, comme da ngeen ni mën naa gagné, parce que élection yi dafay jaar coalition bu ñoom Yewwi duma ñu duma yi métti. Boobu maa ngi ànd ak Macky, boobu Macky doon laaj, Macky moom buy laaj moom laa àndal, waaye Macky laajatul, moom ànduma ak moom. Léegi dama leen laaj région bu Diourbel nga xam ne am nañ 1 million et quelque de nit foofu, est-ce que mën na faa gagné? Amadou Ba mënut a gagné Dakar, Amadou Ba mënut a gagné Thiès, Amadou Ba mënut a gagné Kaolack, Amadou Ba mënut a gagné région wu Thiès. Man fu muy gagné laa bëgg ngeen wax ma ko. Louga, Moustapha Diop bi nga xam ne barki démb ñoom Aminata Mbengue Ndiaye, Mamour Diallo ak Mbéri Sylla dañ koo sot ci élection locale, élection législative, di ko xeex mu gagné leen fa, te tey àndul ak Amadou Ba. Bu ngeen demee Saint-Louis, élection législative Mansour Faye da koo perte. Waaye léegi yéen fu muy gagné? Xanaa kon Fuuta bi lay gagné. Bu dee Linguère, Aly Ngouille Ndiaye bokkul, candidat la. Waaye léegi yéen wax leen ma Amadou fu mën a gagné. Léegi ku mel nii bu ñu yeewu suba ñu ne moo gagné élection yi, loolu est-ce que mënul taal réew mi? Kon kay nañ ko jox ñi mën a gagné, wax dëgg Yàlla. Sëñ Ablaye Boy, xam nga ma dafa am loo xam ne ay tappale la, te dama yaakaar na nag wax dëgg Yàlla ñun ñëpp ay sénégalais lañu.
Te gaañ yi nax gi ñuy nax seen bopp ci groupe yi. Xam nga yow candidat boo xam ne bi mu jugee di campagne daa commencé jug, bu mu jugee fépp fu mu dem, maanaam responsable ya ko waroon teeru dañoo bañ, génnuñu, ba mu mujj wi ñeeku wax ak président na ko waxal ak sa nit ñi. Léegi kooku buy demee ci yenn gox yi ci Sénégal, ah ñooñu génn ngeen filmer ko dugal ko ci panel bi, ah di nax seen bopp. Xam nga affaire tappale yi la ñuy def di génne vidéo naan mobiliser nañu, xëy suba ne gagné na élection yi. Mais yéen xam ngeen ni kii mënul gagné élection yi. Man li may laaj yéen waa kër Amadou Ba yi nekk ci groupe bi, génn leen ñu ngeen ñu teg région yi, d'accord? Wala bu dee par département, ngeen ñëw ngeen ne ma département bi de assuré ngeen ko Amadou Ba mun na faa gagné, ñu xool. Wala ñu def ko région par région bu la neexee. Bu doon législative sax mën nañu wax département, mais comme élection présidentielle la, nañ wax région par région. Ku mën na ñëw dugg ci panel bi, ñëw na ma région bii kat waa ji am na fa lii, mën na faa gagné lii. Koo xam ni vraiment xam ngeen ni ñi mu maanaam waa APR sax nanguñu koo àndal, nanguñu ànd ak moom. Parcelle gi mu dëkk problème mu ngan dafa am. Ah léegi ku mel ni tey bu ñu xëyee suba ñu ne gagné na élection, est-ce que réew mi tàkk? Ku tiitul yow doo nit, ñu ñëpp war a tiit. Wax leen ma maanaam Dakar, est-ce que Amadou Ba mën na ko gagné? Man fi ëpp doole laa wax. Thiès, Amadou Ba est-ce que mën na koo gagné? Kaolack, est-ce que Amadou Ba mën na koo gagné? Région bu Diourbel, est-ce que Amadou Ba mën na koo gagné? Ah man damay laaj rek de. Saint-Louis, élection législative, Mansour Faye da ko perdre. Louga, ma Moustapha Diop moo fa ëpp doole te àndul ak moom, parce que élection locale yi passé wax naa leen ko ak législative yi, Aminata Mbengue Ndiaye, Mamour Diallo, Mbéri Sylla dañ ko sot mu gagné leen te àndul ak Amadou Ba. Amadou Ba moo taxaw ci meeting bi di ko woo ne ko kaay jàppale ma. Bu dee bu ngeen demee Linguère, ah Aly Ngouille Ndiaye candidat la, àndul ak moom. Waa léegi ngeen dem Kolda, ballottage moo fay am parce que dafa yóbbu benn boy muy xaw ma nu mu tuddati, ki nekk Lonase, voilà, kooku di xëccoog nu mu tuddati, muy xëccoog borom Kolda, damay fàtte nu mu tuddati. Waaye waaw léegi yéen Amadou Ba fu muy gagné? Loolu laa leen a laaj. Ziguinchor moom bu leen ko xalaat, Kolda bu leen ko, xëy na Kolda sax laay wax, mais Sédhiou bu leen ko xalaat, Bignona bu leen. Léegi yow Amadou Ba fan lay gagné laay laaj.